Moom fi mu egg ci làmb sax waru foo nekk. Trois combats nga bëre, commencé ñu lay xool fi ñuy xool grand champion yi. Tapha Gueye war na ko mën a juumloo, mais moom moo def yëfu xale ko jàpp rek. Ñëpp waxoon nañ ko Tapha Gueye bërëm da lay rëpploo, du leneen. Mais xam nga xale fukk xale, loolu mooy problème bi rek, mais du leneen. Tey Tapha bu ko daalee war na ko daal, moom kay booy daal Tapha mu jaaxal nit ñi. Mais bon, dara day dem entraîné jiwaat rek, daal di ñëwaat. Xale la, mi ngi soog a am defet.